Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Mbokk yi bàyyi xel ak di safoo di ndamoo seen site internet bi di Rafah TV, ñuy dikkaat ak yéen di leen digteel li gën a fës ci ay bés yi. Ñu dooree ko nag ak lii di coronavirus bi mi nga xam ne mi ngi wëy fii di lëmbe réew mi ci Sénégal, muy mel ni taal bu taw a tàkk nag nu ne la ñu koy wuppee. Ministre de l'intérieur bi di Aly Ngouille Ndiaye ak digle yi nga xam ne muy tegtal yi nga xam ne teg na ko ci ndoddum sénégalais mi, te sénégalais yi te dégluwuñ ko, xooluñ ko, seetuñ ko, waaye nag mu mel ni kon ku ci teg ay daan yu wóor te leer. Fi mbas mi toll di coronavirus bi, ñu mënoon na wëy ak ànd taxaw seetlu, bokk ndey bokk bàyyi ngir mën ko fee jële, waaye ñu naan déedéet, ba xam ne lii muy mesures yi nga xam ne teg na ko fii kenn topp ko. Ak fi mbas mi toll wëy di faat ak di tëral suñu ñoñi réew, waaye tamit di rey suñu magi réew, te nga xam ne mag rek moo jara bàyyi cim réew. Ba tax na ministre bi tëral na ay sart yu wóor di tere lépp li nga xam ne mën na indi ndajaloo ci wàllu plage yi, ci ngénte yi ak ci takk yi, lépp ngir mën a jële fii mbas mi. Waaye nag dégguñu loolu, te dañu daan wax ku naan la sangul ku ne sabtaar rek moo ko soxal. Kon nag sénégalais yi ànd ak tëx te dégluwuñ benn yoon tere yi nga xam ne ñu ngi leen koy tere ngir saafara lii di jàngoroy coronavirus ak mën a mbasanteek mbas mi ba jëlee ko fii ci Sénégal. Muy mel ni àllarba ji ñu weesu yemook 12, suñu ndongo yi ñi ngi woon ci l'école yooyu di sëgg ci seeni épreuve yu njëkk, mu nekk anticipation philo. Waaye nag ci loolu ñu mel ni dañ cee mujj am aw nakar, ndax seen doom jooju nga xam ne mi ngi ci woon doon def examen ñàkk ci bakkanam. Waaye ci njàng moomu ak njàngale mi ak ministre bi nga xam ne moo ko yor tëral na tamit ay date yu nga xam ne ci lañ war a mën a sëgg ci seeni épreuve yi ci des ak épreuve yi nga xam ne moom la ñu jógee. Waaye seen jenn doom muy Dame Mbodj yéy na ci yàbbi, ndax dara ñoru ko ci, waaye tamit dara neexu ko ci, ndax lu tollook ay weer yàlla kenn génnut ci seeni këri waajur, muy élèves yooyu dem ca l'école ya, dooreeguñ sax njàng mi ñi mel, ñu commencé jàpp ay date pour di examen ji. Dañuy xoolaan rekk nag wànnentu fan lay mujjëki gëtam, ndax lu tawat a xam lu ne rekk daa yàggul. Jàngoro ji di tax màggal gi muy grand màggal de Touba mel ni fukk yi gas ak fukk yuy suul, li ñuy wax poussière dina bari waaye pax du am mukk. Ñu war cee mën a ànd nag ak teey, waaye tamit ak dal, ba sëñ bii di Serigne Mountakha Mbacké jël ci décision bu ferme ngir ñu mën a amal màggal gi wala ñu bàyyandi ko ba yeneen jëmmi jamono. Waaye de ndongo yeeg ñépp ñi nga xam ne màggal gi da leen a soxal defewuñu ak tekk ak teey, waaye ñi ngay wëy rekk di ñaxtu ak di wax ne màggal gi daa war a am ak waruta am. Te sëñ Mountakha mi nga xam ne moo jiite loolu lépp di war a buum di buumi, war a teg tamit di teggi, jëlagu ci benn décision. Ñi ngi xaarandi nag ak wax ji nga xam ne war na koo wax jëmale ko ci bés bi di le grand magal de Touba gi nga xam ne dans le monde entier mën na ne ñëpp ñi ngi koy waaj. Waaye am na ci ku ci yey yàbbi wax ci lu am solo te ñu mën koo déglu, taaxirlu ko ba jariñoo ko, muy Cheikh Gaynde Fatma. Wax na ci lu am solo, mu bokk ci comité d'organisation boobu ci màggalu Touba bi, ñu war koo mën di déglu, war koo taaxirlu ngir luñ ci am lu ne rekk jariñoo ko. Kon nag dañoo war a mën a ànd ak tekk ak teey ba déglu lii nga xam ne mooy décision bi nga xam ne sëñ Mountakha war na koo mën a jël teg ko ngir ñu mën a jëfee loolu, ndax ku nekk li nga bëgg rekk la ñëpp bëggandoo. Kon nag nañu déglu sëñ Mountakha ba mu wax ci màggal gi di màggal ak Touba. Bis bu ci waxee ak lu mu ci mën a décision bu mu ci mën a jël, boobaa dina mën a ànd taqandoo, dóorandoo, waaye xàccandoo tamit, waaye di yëkkatindoo, tegandoo ba amal ko ci anam yi nga xam ne mooy li mujj. Bu ne tamit du am ñu mën a dégg loolu ba yeneen jëmmi jamono. Xam naa nag ñu daal di Tëjandi wala ndar keppe xibaar yi, ndar keppe ko ba yeneen jëmmi jamono, waaye tamit di ndar keppe ko ba dimanche incha Allah, di jaajëfal ñëpp ci teewlu bi.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.